Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Jaageen jëf mbokk yi ànd ak ñun, jaageen jëf mbokk yi ànd ak saa su ne Touba ca kanam, liggéeyub Serigne Touba bi ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, ñu ngi fii ci benn ci bërëb yi nga xam ne moom la Touba ca kanam di liggéey ci dëkk bu sell bi di Touba, muy tali bi nga xam ne moo bàyyeekoo ca gaar bu ndaw jëm fi nga xam ne moo di Corniche Serigne Modou Bousso Dieng, romb hôpital Ndamatou. Di tali boo xam ne ci jamono dafa yàqu woon lool, ñu tëjoon ko, kenn mënatu fi woon jaar. Waaye nag mu nekkaat tey tali boo xam ne doon na am ay jafe-jafe ci nawet bi ndax da daan taa. Loole nag Touba ca kanam jóg fas yéene ci taxaw. Donc mbokk yi, ñu dugg ci biir chantier bi rek taataan kàddu yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di techniciens yi nga xam ne ñoo yor liggéey bu am solo bi.
Bikaxatu yaa ilaahi rasada waayatan wa axraban wa aswada waaxidan wa naafizan wa saari'a waayilan wa saayiran wa taarixa wal insa wal jinna maana niwaan jamii man xadarnamu fi maalaan bi alfi alfin
la hawla wala quwwata illa billahi sil ula.
Wa najjini min sharri saakin
balaa wa sharri kulli walidin wa ma walad.
Bi Yàlla dogalee ñu ñëw fii, dañoo fekkoon terrain bi am ay situation yu fi nekk. Dañ xool ne bala ñu fee mën a def dara, fokk situation yooyu ñu régler ko ba noppi. Muy fekkoon nañ fi lu mel ne ay fosse perdue ci kaw yoon wi, fekkoon nañ fi ay ndox, fekkoon nañ fi ay mbalit, fekkoon nañ fi yeneen ak yeneen. Biñ ko xoolee nag, pour ñu def fi dara mu toog fi wala ñu jublu ci daraagun, dañoo war a préparer loolu ba lépp jóge fi ba noppi. Kon bi Yàlla dogalee ñu ñëw, li ñu njëkk a def mooy préparer terrain bi, mooy fekk li nga xamante ni si moo fi doon suuf, muy suuf su dee wala ndox mu fi nekkoon wala fosse perdue bu fi nekkoon wala tuyau bu ñu wàcce woon ci kaw mbedd mi wala lu ñu fi doon sotti, ñu décapé ko ba mu set wecc, ñu génne ko fii fépp, dem tuuri ko ca àll ba mu set wecc. Daanaka fii liñ fi génnee, boo ko dee xool, daanaka mat na lu mat ay 71 camions mbalit yoo xam ne si ne génne nañ ko fi, ak ay suuf yoo xamante ne si ne dëppoowut ak suuf suñ soxla fii. Biñ ko dindee ba noppi itam, ci lañ démarré. Biñ gisee ne mook tali bi dañoo war a ànd, dañoo ak canal yi, dañoo démarré tali bi muy fële ca rond point bële, tournal bële nga xam ne si moo jógee jumaa ja jëm si fii ci Ndaamaatu, fa lañ tàmbalee. Nga xam ne actuellement boo ko dee xool ne préparé nañ ko ba noppi, ba def plateforme ba pare, nga xam ne si ne dara desul lu may sotti Touvana rek moo ca des. Leneen li ci desoon nag mooy dañoo newoon nañ may ñi nga xamante ni si ne ñoo yor canal yi ñu traversé pour ñu mën a mesurer suñuy liggéey mën a jàll. Dañuy def nag fépp foo xam ne si ne romb nañ ko fi mu ne, foo gis nii daanaka boo ko sondé woon tey ji 4 mètres ci suuf, suuf su bees sax, suuf su njariñ moo fa nekk. Lu fi problème, lu fi ab pax muñ gasoon, lu fi mën doon, même fosse perdue yi ñu gasoon ci kaw yoon wi sax, nga xam ne dañu leen a nëbboon, bi ma leen gasee ba gis leen, molon yi ñu ci defoon, te xam nga ne molon ko kenn ku ne xam ne ab sëkk la, dama teewul amuma ci ñoom confiance, ma dindi leen pour préparer piste foofu mu nekkoon, pour gën koo am confiance ci moom. Ba tax na fii moom, macha Allah, fii mu ne bu fekkonte ne si ne tey daal amoon nañ tiit ci lenn, ndax barab bii ñu nekk rek toll na jamono yoo xam ne waxuma di fi dox, waaye sa bakkan donc pour nga jaaroon feek sa bakkan moom problème la. Waaw, Yàlla dogal na nag, gis ngeen ko tey, kenn ku ne mën na fee lal ak basang julli. Te loolu nag nit ñi ngi koy gërëmee sëñ bi, ndax ku xam dara, ku xam dara ci sëriñ bi, war ngaa xam ne lii moom sëriñ bee ko yoral boppam, di ko conduiral boppam, di ko doxalal boppam.
Qada wala tasalliha fi suamiha
waafisa waajiban wa radiya.
Ku am gis-gis tey gis te xam ne liggéey bi nin ko gisee ñun dal na suñu xel. Waaw, dal xel gi laata muy jiitu, ñun dañ fee jànkonte ak i jafe-jafe yoo xamante ne umpul waa gox bi ku ci nekk, ndax fii tolloon nañ jamono boo xam ne waxuma la oto waaye waxuma la sareet waaye tànk rek mënu fi woon dox. Ñun ñi fi yor ay atelier it, wax dëgg, suñuy client daanaan am ay jafe-jafe ci ñëw ci ñun. Ñi nga xamante ne bii ñu dëkk ci koñ bi it amoon nañ ay jafe-jafe ba nga xamante ne ndox mi da daan dugg ci seeni kër te ñàkkoon ay caniveau ak ñàkk ab jumtuwaay boo xamante ne dina mën a tax ba mbedd mi baax, indiloon na leen yooyu jafe-jafe.
Ku ci laal rek santal Yàlla, ndax sëriñ bi moom ñaan na ko suñu borom, suñu borom may ko ko, Waaye nag ay jinne duñu wàcc, ay malaaka duñu wàcc, ay doomu aadama ko defar. Kon ko suñu borom boole ci ñi nga xam ne ñoo ko defar rek, ak cant Yàlla rek la. Waaw, loolu daal Touba ci Kanam daal, li may ñaan bokki taalibe yëpp mooy kenn ku ne def ci saw ñaq. 1000 francs yi daal, képp ku ko dul joxe, nay koo joxe wala mu diis ci yow. Soo nee su ma yoon ay milliards defar dëkk beet, loolu man du ma ko mën a gëm. Te Alaaji Njóoba Kebe mu baax ma, yal na Yàlla yokk leeram, dolli ko ngërëm. Li mu doon def ci dëkk bi, defe naa ne ku ne am nga yéene yi. Ginnaaw nag Touba ci Kanam indil nañu sas woo xam ne ak yoon woo xam ne ku ne mën na cee def, kenn tëliwu ko, ku ci deful rek seytaane la man.
Daanaka lu mat 3 ans ngi yoo xam ne si nii gis nga ko fii da daan déborder carrément. Chaque nawet fu mu masaan a tawee ba pare rek, pour bala ngaa ñëw ci place da ngay am problème, ngay jéggi jéggi mujj gi ba client yi moom dañuy dem ba dañuy nekk di kaas affaire yooyu noonu. Mais teewuñoo liggéey nag moom, waaye dérange na woon nañu lool nag moom. Nga xam ne dem na ba nga xam ne si nii ñun mis nañ ko, mais ñi nga xam ne si nii ñoo fi ñëw, ñoom ñoo ñuy yërëm et puis dañuy sonn lool. Waaw, ndax ñun fii lu mu mën a mel tamit ñun dañuy liggéey, ndaxte fii lañ am. Dëwun jékki-jékki nag moom di nekk di déconner, di wax ne fii baaxu, di déplacer ak loolu. Waaw, dëwuñ def dara, ñun daal danaan toog di xaar ba mu baax rek ñu eggale suñu liggéey. Waaw, far nag ñu dem ba si kanam jamono ba yaakaar na nag moom noppi naa baax pour ñun affaire bi dee na, waaye ñu jékki-jékki Touba ca Kanam bett ñu ak mbégte mii nii. Macha Allah, maanaam li pareegul, waaye suñu xel dal na bu baax a baax, ndaxte ni mel nii rek bu fi yemoon sax mu neex jamono bii, ndax lii buñ ko njëkkoon am sax dañuy jël. Ndax exemple nii rek buñ ko arrêté woon nii sax gars yi mën fee jàll, ndax fi ne nii pareegut te suñu xel dal na lool.
Ndax lii daa feesan del defi salte lu waaye am indi ko fi. Waaw, ñu koy dund, mënatuñoo génn ci biti, mënatuñu dara, ci kër gi rek la ñuy toog. Kon nag bu Touba ca Kanam ñëwee defaral nu ko, dañu ciy am ak sant Yàlla. Yal na jëm kanam, yal na leen Yàlla yàggal te ñun ñëpp nu yàgg fi, ndax lu rafet rek ngeen di liggéey ci dëkk bi.
Ndax ku ñëwoon ci mbedd mi démb ñëw fi tey, xam ne mbedd bi soppi ko na lool bu baax a baax, te loolu pas-pas la ak yéen ñi am liggéeyal ko sëriñ bi ci dëkk bi. Ñu ngi leen koy rafetlu lool, ñu ngi leen koy nangul lool, di leen ñaanal itam. Ab dëkk nag moo kum réew ñoo yem. Am réew su bëggee jëm kanam, la ëpp ci la ñuy liggéey ci réew ma, doomu réew ma ñoo koy liggéey, réew ma ni jëm kanam. Kon ab dëkk itam noonu la, ab dëkk itam su bëggee jëm kanam, ña ëpp la ëpp ci liggéey dëkk ba, doomi dëkk ba ñoo sa war a taxaw. Su ko defee liggéey ba ni dëkk ba mën jëm kanam. Li ñuy liggéey, li waa Touba Ca Kanam di liggéey, ci dëkk bi lañ koy jëlee, ci dëkk bi lañ koy defaat, àndaat ak ñun ci liggéey bi ba noppi jëlaat seen ñaq bopp di ko dugalaat ci liggéey bi. Loolu dara gënu ko rafet. Ko ba tax man damay ñaan waxtu wu ne lii suñu borom teg ci loxo, jàppale ko Sëñ Tuubaa teg ci loxo ba bu dee 10 yu ñuy liggéey ci dëkk bi, juróom-ñaar ya ñu doomi dëkk bi di ko liggéey.
Buñ paree itam am na ay matuwaay yuñ ciy jël yoo xamante ne si ne de ak collaboration ak association bi nga xamante ne si ne mooy association jeune de quartier bi, pour dénk leen ko. Nga xam ne si ne préfet dana wax ay daan, jox ay dogal yoo xamante ne si ne képp koo xamante ne si ne ak waa service d'hygiène, képp koo xam ne si ne branché nga ci wala nga laal ci dara, bu boobaa du yàgg Touba, waa Touba ci Kanam, waaye yàgg autorité yi lay doon. Ndax bu boobaa ñoom danañ ko sàmm, ndax autorité yi ñoom itam dañoo bokk ci ñi gën a bëgg pour fii defal. Préfet ñëw na fii wax na ko, nee na leen lu la waay man di wax, man moom procès bi lu koy gàllankoor du ma ànd ak ko ci wax, du ma ànd ak ko ci def.
Liggéey bu jaar yoon la, te liggéey la it bu dal xel. Waaw, bun am njort la daal, liggéey bu am njort la. Danay ñaan Yàlla mottali njort li bu baax a baax a baax ba mu àgg ci jàmm, ba it Touba ca Kanam sunu borom yokk seen doole, di soñu taalibe yëpp ñu gën cee bàyyi xel. Ndax lii defe naa ne su Yàlla dogalee ñuy dem ba di ko mënal suñu bopp, ku dib taalibe bi war na laa yeeyaat, nga jaajuwaat, gën cee am pësteef, te xam ne mën na noo dem ba defar dëkk bi ci defarin woo xam ne mën naa faw ko njort. Ndax lii misaal mi mu wane nii rek ci route nationale bu Ndaamaatu bii, yaakaar naa ne bu ko amee ci barab yu bëree bëri, lu bëree bëri ci jafe-jafe Touba dina wàññiku. Te loolu it mu mën a am, ñun taalibe yi ñoo ci gën a amaat pësteef, gën cee jàppaat, def ko mu doon loo xamante ne ak jaayante lay doon, ndax xidma la. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne ku bëgg a jot sama ngërëm tam mu gaaw, na nga koy jaaree ci xidma. Kon Touba ca Kanam ci xidma lan ne.
Nee naa leen man xaaratuma par mois, man chaque jour ku ñëw ne ma Touba ca Kanam ñooy dagg ticket yi, ma damay dagg.
Foo mën a dem tamit gis nga kenn taxaw yor ab kiyam di dagg rusi, damay dagg li man xaaratuma mu waa, ndax xam naa ne lii njariñ li si nekk mën naa ne ñun 200 yi nga xam si ni maanaam ñi ngi koy joxe sax day mel ne man dama koy xeeb loolu. Fu ma ko gisee rek xaaratuma ay par mois par mois, dama koy joxe. Léegi nag may wax askan wi ne xam ne ñu xam ne lii nii ñun ñi fi yor ay place nekku na ñun doo ko moom. Fii nii ñëpp la baaxal, ndax ñëpp a fiy jaar. Yor nañ fi place di liggéey, mais ñëpp la baaxal. Macha Allah, lii mel lii moom bu paree moom mbégte lay doon ci waa Ndaamaatu lool, mbégte lay doon ci waa Touba, mbégte lay doon ci waa hôpital Ndaamaatu, ndax gis nga hôpital baa ngi nii, route bii parce que ci digg Touba la nekk. Waaw, lii moom daraan dem ba daan doy waar lool, ndaxte fii ci digg Touba la nekk, parce que kuy dem hôpital bi rek ambulance yëpp fi leen di jaar. Jumaa ji yoon wi nii da nga koy góot ne ba egg jumaa ja.
Waaw, 200 yi moom lii ngeen ci def jàmbaar la. Waaw, noo ngi leen di sant di leen gërëm. Defee na ne moo suñu tali bi du mel nii mukk ci kërug àddina, waaye sant rek ca kanam ca kanam rek. Ni ngeen ko tuddee Touba ca kanam, noonu ngeen di wéyee ba doon ca kanam ca kanam. Jërëjëf, yal na liggéey bi barkeel waaw.
Ci kanam moom wax dëgg Yàlla lu si waay def rek 200 sax daanaka tuut na, waaye nag kenn ku nekk fa sa tool tool rek foofu ngay doxee, ndax bu doon 20 20 yi ànd sax mën naa def dara, kon bu dee 200 200 yi ànd it kon mën naa def dara. Waaye lu si mën a am, Sëriñ Tuubaa mi nga xam si moo tax ñuy def, Yàlla leen dimbali, Yàlla leen kattanal, Yàlla leen taxawu. Lépp loo xam si ne daal luy yàqale wala loo xam si ne indi naq-naq wala jaxa-jaxe, Yàlla na leen mooy ba jaan moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant tamit sëriñ Habib mi nga xam ni ci moom la soqi ko, ndax keroog ba muy laaj ndigal ca kër Nganda, Yàlla dogal na fekke woon naa ko. Dama deman boobu ñu doon yóbbu ab daayira, keroog fekkee nañu waxtaan wa, waxtaan wa tàngan na jër, xumban na, waaye moom ndeke booba xam na ni fii rek lay mujj. Waaw, bés bu ne dama koy wax, dama naan keroog fekke naa kër Nganda. Kon nag sant Yàlla rek. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Yéen ñi ñëpp it ci laal it ñu ngi leen di ñaanal lépp ngeen fekke cottate, suñ borom def leen ay ngeen ay mag ba jël relève bi incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
ابتدائي وجل يا ربي
بمسكني في أرضنا لك وللماء زني.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo, askan wi seen xel dal na te liggéey bi àggagul. Techniciens yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor chantier bi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir liggéey bi ñu defee ko noo xam ne dana gën a fawxa njort ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci quartier bi di Ndaamaatu, di tali bi nga xam ne moom lañ leen di defal toll ci 1 kilomètre 500 ànd ak canalisation. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen. Kon mbokki, liggéey baa ngi bu mu laal suuf benn yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
واجلب لها الخير من الجهات
أسد وفيها أن العافات.
خذني عن الشيطان يا جليل.
ومسكني وكل ما أقول.
يا لاو يا فيز يا سلام.
يا بايق الخلق ما بالخير.
وجل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير من أبات.